Ndokk bi nga xamee ne keroog bi Iblis waxee, Yàlla tontu na ko. Heureusement Yàlla tontu na ko. Iblis dafa ne Yàlla: Aadama bi tax nga dàq ma, dinaa réeral doomam yépp. Yàlla ne ko: ñi nga xam ne wér na ci man, mun loo ci ñoom dara, ñooñu mën loo ci ñoom dara, ñooñu mën ñoom ci moom dara. Ndokk nag bi ñu fekkee, Yàlla may ñu ñu bokk ci ñi nga xam ne fekkee nañu loolu tey ci Ndakaaru njaay bi. Xamalisme tey xale bi ñëwee def seen conférence. Daaw ji wax nañu ko amul, daawaati ji waxoon na ko amul, ren ñu jël benn date amul, final mu jël date boo xam ne waxuma leen ko. Foofu laa leen doon xaare. Secret bi nag xamuñu ko. Seen conférence bi du échoué, waaye du neex naafiq yi. Seen conférence bi du échoué, waaye du neex Iblis. Ñi ànd ak Iblis du ko neex. Mu dafa am lu rëy lu am, xamu leen ko. Mooy lan? Yàlla dafa ne ci Alxuraan: wa jaala kalimata alladina kafaru sufla wa kalimatullahi hiya al ulya. Baatu yéeféer yi suufal naa ko, baatu Yàlla moom laay yëkkati. Ulya ci Aliyu la génn. Tur Yàlla bi nga xam ne mooy Aliyu, boo ko moom muy 110, ay bi 70, laa bi 30, yaa bi 10, muy 110. 1909, 2019, ça fait 100 ans. Aliyu ñëw na, baatu xamalisme yëkkati ko, dootul daanu mukk ci Ndakaaru ilaa yawmil qiyaamati. Billahi laa ilaaha illa huwa. Kon nag maa ngi leen di nuyu, bu leen ragal dara, bu leen tiit. Conférence bi nga xam ne discours bi nga xam ne bind naa leen ko, ñu ngi ko yore, texte bi dañ leen ko jox. Titre bi mooy lan? Cheikh Hamahullah ci jaaru-jaaru Cheikh Tidiane, Cheikh Hamahullah ci jaar-jaaru yonent. Da koy résumé rek, ñoom ñu continuer ko. Pourquoi ma ne Cheikh Hamahullah, c'est un adjectif qualificatif? En français, on dit l'adjectif qualificatif a des genres: l'adjectif qualificatif réel, l'adjectif qualificatif causal. Un homme généreux, le généreux ici est un adjectif qualificatif réel. J'ai vu un homme, l'homme de père est généreux, c'est le père qui est généreux, l'adjectif est causal. Cheikh Hamahullah, c'est l'adjectif qualificatif réel. Boo demee ci ilmul usul, fondement du droit musulman, al aslu wal faru humul aslu wal illatu, la base principale, la base subsidiaire, la loi de la carte principale et les raisons d'être. Léegi nag ma wax leen Cheikh Hamahullah, est-ce que melo lu melo Muhammad bi mu judd daal moo jëkk am. Bi ñu gisee ne kat doole bi mu ngi gën a ci kaw, ñu dem seeti benn waay, Labiid ibnul Asami. Buxaari wax na ko, Muslim wax na ko. Man du ma wax tradition orale, intelligent may déglu. Li ma wax mu ci Buxaari, mu ci Muslim, ñoo gën a sell téere yépp. Kooku moo ko jëkk a liggéey, jàpp yaram bi. Est-ce que nit mën a jàpp yaram yonent? Déedéet, du yonent bi de, nit ki la, parce que ñaari Muhammad moo fa nekk. Muhammad ibn Abdullahi, kooku la Yàlla wax: qul innama ana basharun mislukum, nit laa comme yéen. Kooku lii dal ñii foog mu dal ko. Yuuhaa ilayya koy Muhammad rasulullahi, kooku dara du ko dal, lu mu wax Yàllaa ko wax loolu. Voilà la différence entre Muhammad ibn Abdullahi ak Muhammad rasulullahi. Nit ki nag lii dal ñii dañu ko dal. Affaire bi baaxul. Yàlla na jàngal qul a'uuzu bi rabbil falaq, jàngal qul a'uuzu bi rabbin naas, bu jàngu affaire bi yàqu. Benn bi ñu koy génnee ci këram, am na ñuy wax ci olof, ci saraxulle, aada la. Muhammadu gàddaay na, Muhammadu gàddaay mutul gàddaay, génn na. Déedéet, dañ ko génnee, dafa gàdd, dañ ko gàddaay la, c'est pas la même chose. Xarajta mina daari, génn nga ci kër gi. Axrajtuka mina daari, génnee naa la ci kër gi, c'est pas la même chose. Muhammadu musul gàddaay, dañ ko gàddaay loo, musul génn, dañ ko génnee. Axrajtuka, génnee naa la, ak xarajtu, génn na, c'est pas la même chose. Bu muy génne dafa ñaan Yàlla. Bi ñu ko génnee dafa am lu ñaan Yàlla ci gox gi. Garangam ko ci naan ne bési lundi la, lundi këram la génn, waaye ci xunt bi mu génn un jeudi. Boo demee ci Muhammad Rida, joxe na ay références yu rëy ci loolu. Mu ne allahumma, déglu li mu wax bu ñu koy génnee: innaka taalamu annahum axrajuni min habbil biladi ilayya fa askinni habbal biladi ilayka. Sama borom, génn nañ ma ci dëkk boo xam ne moom laa gën a bëgg dëkk yëpp, nanga ma dëkkal dëkk boo xam ne moom laa gën a bëgg yëpp. Kon nag génn na, xërëm bi yàqu na, mu ñëw, Yàlla may ko jàmm ci Médine. Il a créé l'état. Bésu Badar ñëw, gaa yi ñëw fekk ko foofu, Yàlla toroxal buuru Makka, rakkam sànq yi mu amoon yëpp foofu yu doon toon, Yàlla rey na leen bés boobu. Mais nag buggul jullit yi ñu gis seen bopp. Wa maa ja'alahu llahu illa bushra wa li tatma'inna bihi qulubukum wa ma nasru illa min indillahi. Attention, lii am na kat.
Waaye nag defuma ko pour dara, malaaka yi mënuñu dara, man rek maa joxe victoire bi. Fi ngay wane ne unité moo joxe doole, Muhammad bi nga xam ne Yàlla defal na ko loolu, yonent bi la. Un an et quelque après, beneen xare am, muy xare Uhud. Lépp loo xam ne wax na ko jullit ci bés boobu, defuñu ko. Ils ont modifié le plan qu'il a établi. Ñu am défaite. Muhammad ñu door ko ba mu daan ba ñu am dàmm. Hamza ñu rey ko, Mus'ab bun Umayr ñu rey ko, saxaaba yu bari ñu rey leen bés boobu. Gaa ñi ne ana malaaka yi? Malaaka yaa ngi, ñu n'ont pas bougé, parce que bés boobu yonent bii la Badar, mais kii nit ki la, te li mu wax defuñu ko. Yàlla dindi gàcce boobu ci xasatul Ahzaab yi. Naka la ko génne ci xasatul Ahzaab yi? Bi gaa yi yëpp àndee nag ñëw ne troisième guerre gi, c'est la bataille finale, foofu la Yàlla mu am doole. Yàlla wàccee laaya bi, sunu doom bi jàng na ko léegi ci laaya alxuraan yi. Ñëwoon ànd ak seen mer, ànd seen pexe pour toroxal la, dellu nañu ci ginnaaw, dootuñu am jàmm mukk. Bi loolu amee nag, bi mu amee, am lu ko Yàlla woon ci ngént. Bu ngeen di gisee léegi yëpp, place Cheikh Ahmad la. Mu gis ne Yàlla may na ko mu dugg ci Kaaba gi. Berse mu wax ko gaa ñi, mu ne ah, Yàlla woon na mi dañ dugg ci Kaaba gi de. Acca ñu préparé waa Makka déglu ñu duñ ci dal de. Mu nekk xeex seen diggante. Ñoom ñee dañuy dugg, Muhammad dañuy dugg. Finalement ñu daje, nañu bind lettre suñu diggante. Bu ñu bindee lettre bi, mu nekk 10 ans du ñu xeex ak yow. Bi ñu bind lettre bi, fa la problème bi nekk. Yonent bi daal di ne Aliou, bindal bismillahi rahmaani rahim. Ki waa Makka di léegi mu ne nangu ma rahmaani rahim bi, da ngay ne bismika allahumma, xaw ma rahmaani rahim. Yonent bindal li ma bëgg, nangu na wax éeféer yi. Ñu def ci accord yi lenn ñaar: ku daw jóge ci ñëw ñëw ci yow, da nga koy delloo ci ñun, ba dee jullit la sax. Ku jóge ci yow ñëw ci yow, ku jóge ci yow ñëw ci ñun, duñu ko delloo, même bu dee jullit la. Ah, Muhammad bind leen loolu, ñu bind loolu. Apparemment, c'est une défaite pour les musulmans, mais Muhammad xam ne li ci nekk. Boobu Yàlla waxoon na ko, li ñuy bind moo leen di condamné. Bi ñu bindee loolu nag, Muhammad dellu Médine, waa Makka trahir, ànd ak Banu Bakrin, ñu xeex Banu Xuzaata. Muhammad ñëw dugg ci xeex bi, moo ndax sabab fatu Makkata. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam benn bés rek laa wax éeféer yi buy, mu nekk victoire. Cheikh Ahmad la benn bés rek la wax éeféer yi buy, mu nekk victoire. Wala melo baa ngoog. Cheikh Ahmad la ci yoonu yonent la jaar. Cheikh Ahmad la ci yoonu Cheikh Tidiane la jaar. Bu ngeen nekkee Cheikh Ahmad la boobu nag, léegi dafa am ñu fen tey, dafa am ñu wax dëgg tey. Ñan ñoo fen? Terrasson de Fougères 1925 moo convoqué Cheikh Hamahullah Bamako. Texte baa ngi ni intégralement, dinaa la ko jox en français. Waxtaan ak moom, ni ko dinañ la yóbbu exil boo xam ne 10 ans dootoo gis kenn. 10 ans yi bi mu jeexee, ñu delloo ko keroog. En 1937, benn événement bu mag am. Bokar Salif de Bandiagara, képp ku sant Taal moo la mag, moo la ëpp xam-xam, moo la gën a jege Yàlla. Mu bàyyi loolu yëpp ñëw Bamako, mu ne Amadou Hampâté Bâ, ne nga may sa sëriñ, mu ne yaay suma sëriñ. Ne nga defal naa lu ko, mais defal nga ma lu nekk. Mais am loo xam ne boo ma ko defalee rek fay nga ma. Mu ne la fexeel bi nga am oto en douce, ma egg Nioro gis ak Cheikh Amala. Mu ne loolu loo koy def? Mu ne sa yoon na ko ci loolu. Mu wut oto, mu dugg ci ba egg ci Cheikh Amala. Bi ñu dégg naa ma Cheikh Bokar Sali ñëw na, Cheikh Amala, ah, lii lu rëy la. Kooku dina nangu seeti nit. Mu ñëw, mu ne Cheikh Amala, dama ñëw waxtaan ak yow. Cheikh Amala ne ko waaw, bi nga defee xalwa bi, lan nga gis? Bokar Sali ne ko ba ma wax loolu de du ma ci fanaan. Il y a 30 ans laa def xalwa, mosuma ko wax kenn. Li ma gis mu sol mbubb baxa mooy yow. Cheikh Amala ne ko ah, dina la sonal de boo daggee tarixa bi. Mu ne loo xam naa ko, te bu ma la joxee sama loxo ba keroog may dee dootuma am jàmm. Loolu wóor na ma. Astronomie jàng naa ko. Mu ne Cheikh Amala, mu ne naam. Mu ne bu deen téere xam-xam rek astronomie, ma du ma jébbalu kenn. Yàlla may na ma 16 bunt, xam naa leen ñoom ñëpp, mokkal leen. Baytul nafsi, baytul rizqi, baytul uxuwati, baytul ubuwati, baytul bunuwati, baytul xuzni, baytul nikaahi, baytul qabri, baytul mulki, baytul taliqi, baytul rajaayi, baytul adabati, baytul saa'ili, baytul mas'uli, baytul adli, baytul aqibati. Âme, sens, fraternité, paternité, vis-à-vis, souci, mariage, tombe, chemin, pouvoir, Espoir, adversité, demeure, objectif, balance et terme. Mu ne jàng naa ko balaa may ñëw. Hamahullah. Cheikh Hamala jox ko wird. Kooku mu nekk en 1937. Bi Decoppet déggee loolu nag, gouverneur bi mu ne: "Ah, il est devenu incontournable. Kon nag ma def benn plan." Mu jël délégation fii. Ana sama lifin bi?
Ida sere tana taxundan karanga.
Ana mina? Def ko, nangu naa li ñu wax parce que dañu ko wax. Mais dafa def leneen lu dul loolu, moo tax du ma ko nangu. Ñu ne ko loolu lan la? Mu ne bu ñëwee ma wax ko. Decoppet daal di jóg Dakar, jël avion dem Nioro, le gouverneur général di ci kër commandant de cercle bi. Bu mu eggee, mu ne ngoon je vais voir le shérif. Shérif bi jël rapport bi nga xam ne def na ko, mooy bii, mu jël copie am, def ko ci enveloppe, yónnee ko ko. Bi mu ne Cheikh Hamala jubóo nañu, ca la bindee rapport bi yónnee ko gouverneur yëpp, da ngeen xeex hamalisme. Nga ne yéen nit jubóo nga ak moom, après nga def rapport pour xeex ko. Cheikh Hamala jël rapport bi, da koy enveloppe jox ko ne lii tax na ko ma sakkalo. Mu jommi. Il a écrit ça à Dakar, il a trouvé ça à Nioro. Mu ngi nii, avec toutes les preuves, très confidentielles. Kooku mooy deuxième miracle ci 1937. Bokar Salif ñëw na, lii am na 37. Troisième bi mooy lan? Cheikh Hamala bu muy génn këram en 1941, doomi góor yi mu am, Baba 1911, Chérif Ahmed 1913, Cheikh Sidi Ahmed 1914, Cheikh Tahar 1906, 36, Mohamed 1937, Aboubacar 1938. Ñoom ñëpp tey kenn rek moo ci dund, mooy Mohamed ki dund 1937. Ñëpp dem nañu. En 1976 ma defee sama téere daawal xam ya ma yóbbu ko foofu, ñu may déglu. Ma ne yooyu Cheikh Hamahullah, dañ ma weddi. 110 mat na tey, couronnement baa ngi ne. Tous les enfants de Chérif Hamahullah ont disparu. Moom mi nga xam ne judd na 1937, moom rek moo dund. Moo tax 1990 mu bind lettre français yónni ko waa Dakar. Taalibe mu ne Cheikh Tahir Doucouré amul jot. Waaye comme fii c'est la capitale politique du hamalisme, Nioro c'est la capitale politique et spirituelle du hamalisme, zaawiya bi dégg naa ko ko. Ma xaar ba ren xam ne lii dina ñëw, ma bind benn document yóbbu ko Nioro. Document bi boo ko yóbbee, lan laa ko wax? Dama ko ne li nga xam ne bëgg nañu ko def, mu ngi sax gis am nañu ko, am nañu ko. Le 10 août nga yóbbu ko. Tarixa bi ni muy doxee, du ma seet nit, tarixa bi laay seet, sart yi laay seet. Mi di jox ko, mu jël stylo mu bind ci suuf, je suis entièrement d'accord, am nañu fi toog, am nañu ko, wanee naa ko, ma indi ko fi. Kon nag bu ngeen ñëwetee ngeen def conférence bi, da ngeen xam ne Cheikh Hamahullah yonent la topp. Da ngeen xam ne Cheikh Hamahullah Cheikh Tidiane la topp, fentul tarixa. Cheikh Tidiane fi mu rek la yem. Léegi nag bi ñu koy jébbalu, ñan ñoo ko jébbalu? Sëriñam bi nga xam ne moo ko jox wasila bi, Cheikh Sidi Mahamad, il est décédé en 1909. Wala bi muy laata dee, dafa ne muxaddam yi ànd ak moom yëpp, Cheikh Ahmad la bi kat am na ci yoo xam ne yéen ko mag, waaye mooy borom yëf yi de. Yëpp na ngeen ko jébbalu. Bi nga xamee ne faatu na, ñu yóbbu ko 1909, dellu si te mercredi, taal yëpp daje, document yaa ngi nii. Benn ci muxaddam yi jëkki jal taxaw, mu tudd Aboubacar bu Lamba Doucouré Malicounda. Rapport yaa ngi fi, document yaa ngi fi, ku ñëw mu woon la ko, xam nañu ko sax. Mu ne Cheikh Hamahullah, mu ne naam. Mu ne bu fekkee ne sëriñ bi dem na, yow la demal, mooy bu dem muxaddam du ma dem Nioro, jox na ma yëpp balaa mu lay gis, dafa am lu ma wax ma gëm ko. Loolu mooy lan? Yow lay ut, comme gis na la, ñëw naa fekk ko fi, dem kayit yi, ñëw fi, dem bi nga xam ne faatu na, maa ngi toog mu toog, bu demee yow la demal, du man. Mu wax ko benn woy, mu ci document bi. Mu ne: "Wa iza safa laka min zamanika wahidun fa huwa al muradu wa anta zaka al wahidu." Kay booy ut di ut, ñu ne benn rek doy na la, boo fexe ba am benn boobu, looy dooti ñaareel? Moo ko jëkk a jox loxo, document yaa ngi fi, ke bi sax maam bi faatu balaa muxaddam yi ñëw, mu ngi tëdd Malicounda, Yàlla ko jox loolu. Kii may wax lu du sama papa, dafa ko def ma ko tere, sama sëriñ. Ki ma ko sama doom waxee léegi, mooy yóbbu ci Cheikh Hamahullah. Bi ma yóbbu ci Cheikh Hamahullah, yóbbu ma en tant que doom, dafa ma yóbbu en tant que doomam.
Bi ma gisee, mu ne kii maa ko jur, yow juruloo ko, sant bi compté wul, jikko bi muy compté. Bu mu dem fenn, yëpp dina ko fekk. Bi ma demee 76 Nioro, loolu laa wax Mohamed, ñun duñu jàmbur, maa ak yow ñu ngi ànd. Mais nag, Mohamed lu mu muccul, kenn du ko mucc de. Bu Yàlla waxee Muhammad, "Izaa jaakal munaafiquuna qaalu nashhadu innaka la rasulullahi." Ñu mu tudd, dañu daan julli di oor, di dugg ci jàkk bi. Xam nga loolu moo ci nekk ba léegi. Foo fekk ku sell nga fekk naafiq ci wetam. Kooku nag kenn mënu ko dindi, ndax Cheikh Amadou ay te na jël qualificatif réel. Nañu fexe rek ñun ñi nga xam ne ànd nañu ci lislaam, ñu ñaan Yàlla. Muhammad bi ne a'uudu bi rabbil falaq, a'uudu bi rabbin naas, xërëm yi yàqu. Ñu ne a'uudu bi rabbil falaq, a'uudu bi rabbin naas, jullit yi nga xam ne ñoo ñu ànd ak yéen tey, ñu kontaan. Yàlla may ñu jàmm. Éeféer yi mënuñ ci ñëw dara. Mu jox leen nag léegi benn baatin ci Yàlla li mu jox nit ku ñuul. Ngëm moo tax Aboubacar mu raw saxaaba yi. Koy sama conclusion, Aboubacar boo gisee mu raw saxaaba yi, du xam-xam de, du joxe xaalis de, am nañu ko ëpp xaalis bu foofu, dafa gëm. Muhammad commencé na, bi mu commencé, bi keroog bu muy faatu, musul contesté li Muhammad def. Sulhu Hudaybiya bi ñu defee accord bi ñu defoon sànq bi ma leen waxee, Umar dafa ñëw di tëb. Alama nu'ti daniyata fii diinina, pourquoi prophète di nangu loolu? Umar ne ko yaa dooñ. Umar, ala rislika innahu rasulullah, yow la nga àndal de. C'est parce que miin nga ko rek, yaa xam bismillah rahmaan rahim, da nga fàtte bi nga nekkee inférieur, da ngay rey Muhammad parce que bismillah rahmaan baaxul. Léegi Yàlla baaxee na, yaa koy jàngal bismillah rahmaan rahim. Umar tuub. Abubakar boobu nag, ñun dañu am ci moom ngënal. Ki ma tudd man, Abubakar la tudd, waaye du côté boobu de. Sama benn baam bu baax, ma tax ma am benn cadeau bu baax, kooku ci Abubakar la jógee. Bi ma nekk ci gouvernement bi, dama def benn discours, wax ci Abubakar, Cheikh Amadou fi mu ko waxoon, waasa nabiya bi amwalin wa ankahahu bintan fa lam ya'ruhu shakkun wa inkaaru wa kaana yud'a bi thani ithnayni hiina huma akhfahuma nisi wal warqa'u wal ghaaru. Mu ne Abubakar Siddiq bu taxee mu raw gaañi, du julli du oor, jox na Muhammad alalam, waaye moom rek deful loolu. Takk na doom, takk na yenn doom, mais fi nga xam ne raw na leen, fa lam ya'ruhu shakkun wa inkaaru. Il n'a jamais contesté, il n'a jamais douté. Bët set, téléphone bi daal di sonné. Ma jël ko, mi Moustapha Cissé, député maire de Louga. Ah, ma ne ko: "Moustapha, qu'est-ce qui se passe? Louga nga nekk?" Mu ne: "Maa ngi Touba." Ma ne: "Touba?" Mu ne: "Waaw." "Lu tax?" Mu ne: "Jàppal, jàppal góor gi." Mu jox ma sama papa Falilou Mbacké. Mu ne: "Marhaban bil ilmi wa ahlihi, marhaban bil ilmi wa ahlihi, marhaban bil ilmi wa ahlihi." Ba félicité ma. Mu ne: "Déglu naa sa waxtaan bi waaye bésu sàngam na nga ñëw yendu fi waaye." Ma dem ànd ak sama mbokk yi. Baara bi nga xam ne moo doon xalifa kër bi ma koy jàlle, Baba Traoré nga toog, sama rakk la, ànd naa ko, wax naa ko ci kanamam, mu ngi fekk Baara la jël, mu ne jël ko nga yóbbu ko kër Modou Bousso, mu yendu foofu, bu guddee mu ñëw waxtaan ak moom. Toog nañu 11 heures ba 4 heures, ba des mu jox ma mbubbam, solal ma oto, dugal ma ci benn oto, mu yóbbu Dakar, mu jël ma oto yónni ma ko ngir baatu bi nga xam ne wax naa ko ci Ahmadou Bamba. Kooku Aboubacar moo am loolu. Kon nag nañu góorgóorlu, bu ñu bëggee gëm, ngëm may may lu nekk. Bu ñu gëmee, Yàlla may ñu li ñu képp nga xam ne ñëw nga fi tey. Dama doon xalal xale yi texte ba leen jox araam na ngeen ko jël ne leen jëriñ, dama ko résumé ci wolof. Képp ko xam ne ñëw nga fi tey, te laa ilaha illallah Muhammadu rasulullah tax nga ñëw, yaa xam foo jógee, ma xam la, ma bañ la xam, góor jigéen ñépp, dinaa def ñaan boo xam ne Yàlla du ma xool man, du xool lu may wax, li ma baaxee lay xool, ndax man xam naa sama jikko, du ma muñ, xeexkat laa, bu ko sama bopp ci sama jànguma dara, lu ma may Yàlla ma ko may. Ma may loolu nag, ñaan boobu laay jël ñaanal leen ko, billaahi du leen ngantu moom.